Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yi, di ñaan Yàlla mi am jàmm ak sutura, Yàlla na Yàlla defal ñu ko ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jiital ci nuyoo bi waa kër yonent Yàlla Muhammad yi nga xam ni ñoom la Yàlla wax xaddimu Qurayshin wala taxdimu waa jiital leen waa Quraysh te bu leen leen jiitu mukk. Kon ñu ngi leen di jiital ci nuyoo boobu ñoom waa kër yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko jaarale ci Cheikh Aya mi nga xam ne mooy xalifa général kullu qaadir, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér bi jaahi nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mbooleem xalifa généraux yi ci Sénégal yëpp, Serigne Mountakha Mbacké mi nga xam ne mooy xalifa général kullu murid, ak Serigne Mbaye Sy Mansour mi nga xam ne mooy xalifa général ci tarixa Tidiane, ak mboolem xalifa généraux yëpp. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax seen yàgg fi mooy njëriñu julliti, mooy njëriñu sunu Sénégal gi ñu nekk. Yal na Yàlla dolli jàmm ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu mbokku téléspectateur Télé Futurs Médias yëpp, wax dëgg Yàlla nga xam ni tabaarkalla macha Allah, liggéeyam ci diine ñëpp gis nañ ko, yaatu na lool. Ñuy ñaanal ki ci bopp bi ba nga xam ni kii ci mujj ñëw, yal na Yàlla yàggal leen ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah. Cheikh Sidaati buñ ko doon laajte, alhamdulilah rabbil alamin, dañu naan woy juróom bu góor Cheikh Babadi Guèye, Cheikh Oumar Guèye la tudd, ñu gënoon koo xam ci Cheikh Babadi Guèye. Woy juróom bu jigéen Soxna Aji Binta Seck. Ñii ñooy ay waay juróom, foofu la Cheikh Sidaati soqi ko. Wax dëgg Yàlla, sunu baay nekkoon jàmbaar ci lislaam, nekkoon tàggkatu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëpp, bu àdduna yëpp xàmmee macha Allah, ràññee ko lool lool lool. Nga xam ne lii ñuy def ñun tey ci moom lañu ko donne, ci moom lañ ko jëlee, moo ñu ci tette. Wax dëgg Yàlla, ñaax ñu ci ba ñu agsi fi, alhamdulilah rabbil alamin, di ko def. Wax dëgg Yàlla, ba jullitu Yàlla yi nga xam ne bëgg na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yëpp di ñu ci bëgg, di ñu ci encouragé. Wax dëgg Yàlla, grâce à moom, alhamdulilah rabbil alamin.
La ilaha illallah, la ilaha illallah. Anta la ilaha illallah, Muhammad Rasulillah. La ilaha illallah, ya Rabbana, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammad Rasulillah. Wal anbiya yukhbiru bi bakhshi wa bakhshara wa kulluhum khawakira miqdar dhaka al-mawludi. Cheikhna Cheikh Saad Bouh neena ixtasawo muy rufa bisilmaani wa siwa wa kam lawa min muxjiza fama laha min addadi. Ya Rabbana la ilaha xiyaaru aalamiina jarna way la ilaha illa
Ya Rabbana la ilaha xiyaaru aalamiina
waaw waaw
la ilaha
Yaa jara way Mustafa, yaa jara kañ, sama waaja jar na jooy. Anta la ilaha illa la. Waaw waaw. Waaw waaw. Laylatul mawlidi allazi kaana li diini sururun bi yawmi wa siyaawa. Guddi googu yaa ko moom. Anta la ilaha illa la. Waaw waaw. Laylatul mawlidi allazi kaana li diini sururun bi yawmi wa siyaawa. Guddi googu yaa ko moom. Lamina la ilaha illa la. Waaw waaw. Waaw waaw. Wa tawalat bushra xawaatifi an xat wulida al Mustafa wa xaqal ana. Guddi googu yaa ko moom. Anta la ilaha illa la. Waaw waaw. Jar na way waaw. Watada diwaanu Kisra walawla ayatu minka ma tada albinaawu wa hada kullu bayti naari wasi kurbatun min umutiya wa balaawo. Guddi googu yaa ko moom. Anta la ilaha illa la. Waaw waaw. Jar na way waaw. Yaa la ilaha xiyaaru aalamiina lay jooy. La ilaha illa la. Waaw waaw. Waaw waaw. Yaa la ilaha xiyaaru aalamiina lay jooy. La ilaha illa la. Waaw waaw. Waaw. Yaa la ilaha xiyaaru aalamiina lay way. La ilaha illa la. Waaw waaw. Yaa Rabbi la ilaha xiyaaru aalamiina lay way. La ilaha illa la. Waaw waaw. Su ngeen ma dégloo ba dégg ma, ngeen xam ni démb neexoon na. La ilaha illa la. Ndeysaan. Su ngeen ma dégloo ba dégg ma, ngeen xam ni démb neexoon na. La ilaha illa la. Waaw waaw. Bàyyi ko wayoon ma yee salaat, xam ngeen démb neexoon na. La ilaha illa la. Waaw waaw. Bàyyi ko wayoon ma yee salaat, xam ngeen démb neexoon na. La ilaha illa la. Waaw waaw. Yaa jara way, yaa jara kañ, jara nga naw ba daanu. La ilaha illa la. Waaw waaw. Yaa jara way, yaa jara kañ, jara nga naw ba daanu. La ilaha illa la. Waaw waaw. Salaamun ala masharat njol mari ñaana. La ilaha illa la.
De 11 ans laa commencé way. Sama papa Cheikh Baba di Gueye, wax dëgg Yàlla, ci tuur boo xam ni tuuru daayira yi nga xam ni moom la ñuy def di ko dundalee tarixa bi, mu nekk daayira Cheikh Doudou Niang mi nga xam ni mooy représentant xalif bi ci Thiès. Wax dëgg Yàlla, foofu la ñu njëkk a ŋàbbe micro ci sunu baay. Lu jiitu loolu nag, ba ñuy am 5 at jàpp 6, Fadel mi nga xam ni Cheikh Mouhamed Fadel Gueye bi nga xam ni tey jii la sunu baay yoroon, moom moo ko yor, moom moo ne ci bopp bi. Wax dëgg Yàlla, bëgguñu lool tamit, amoon yaakaar bii tey ñu taxawee tey ci ñun, bii ñu taxawee tey ñun, mu amoon ci yaakaar lool lool lool, ba tax na ci âge boobu noonu daan na jël micro moom it ci ay daayiram dinu jox. Waaye fi nu ko tàmbalee dëgg ba sunu jon Yàlla tey mooy bi ñu amee 11 ans, alhamdulilah.
Ya rasulillahi, yonen ba tel nawet jirim la baay Allah cey xayrul anbiya xayaarul alamin. Waaw waaw, ndeysaan. Ya rasulillahi, yonen ba tel nawet jirim la baay Allah cey xayrul anbiya xayaarul alamin. Waaw waaw. Ya rasulillahi, yonen ba tel nawet jirim la baay Allah cey xayrul anbiya xayaarul alamin. Waaw waaw. Sang ba ca Madina, yonen ba tel nawet jirim la baay Allah cey xayrul anbiya xayaarul alamin. Waaw waaw. Sang ba ca Madina, yonen ba tel nawet jirim la baay Allah cey xayrul anbiya xayaarul alamin. Waaw. Mustafa nday jafaatu na ci ngone Mamadu baay balu jiitu ak juddu Mamadu Abdallah, yonen ba tel nawet xayaarul alamin. Waaw waaw. Mustafa nday jafaatu na ci ngone Mamadu baay balu jiitu ak juddu Mamadu Abdallah, yonen ba tel nawet xayaarul alamin. Waaw waaw. Teel a ñàkk baay li bu ma la tax a jooy, xoolal ci Rasul. Teel a ñàkk yaay bu ma la tax a jooy, xoolal ci Rasul. Yonen ba tel nawet xayaarul alamin. Waaw waaw. Teel a ñàkk baay li bu ma la tax a jooy, xoolal ci Rasul. Teel a ñàkk yaay bu ma la tax a jooy, xoolal ci Rasul. Yonen ba tel nawet xayaarul alamin. Waaw waaw. Ya rasulillahi, ya rasulillahi, ya rasulillahi. Ñaari weer ci biiru yaayam baay ba dem. Ñaari weer ci biiru yaayam baay ba dem. Mu juddu am 6 at yaay ja dem. Mu nekk ak maamam 8 at maam ja dem. Makka nga booloo naan, Makka nga booloo naan, Makka nga booloo naan. Jirim bo jooyee, jirim bo jooyee, jirim bo.
Jooyee jirim bu jooyee, jirim bu jooyee, jirim bu jooyee. Ndeka Yàlla moo koy nax, nan la koy naxee? Ndeka Yàlla moo koy nax, nan la koy naxee? Wa innaka la ala xuliqil azim, loolu la koy naxee. Cey xayrul anbiya xayaarul alamin. Waaw. Teel a ñàkk ndey ak baay. Lii bu mu la tax a jooy, xoolal ci rasulillah. Yonen ba teel na weet xayaarul alamin. Teel a ñàkk ndey ak baay, lii bu mu la tax a jooy, xoolal ci rasulillah. Yonen ba teel na weet xayaarul alamin. Ñaari weer la def ci biiru yaayam, baay ba dem. Mu juddu am 6 at, ànd ak yaayam Aminatu ak Ummu Aymana. Nee nanu dañuy dem ca kër mi jaayam. Aminatu bëgg a xamale Mustafa ak ay na jaayam ca yoon wanu àndoon. Ba nu ñibbisi ba agsi ci dëkk bu ñu naan Abuwaa, fala Aminatu daanoo, fala ko malaakal mawti rocceeru wa moom soxna Aminatu. Mustafa nekk baayo ci 6 at, ñu jox ko maamam mu nekk ak moom 8 at, maam ja génn duniya. Waa Makka nga dajaloo, ña nga naan jirim bi bu jooyee ku koy nax. Ndeke booba dañoo xamul la waraloon Yàlla teel a rey baayam, teel a rey yaayam, teel a rey maamam. Danoo xamul woon ni Yàlla daa bañoon ku taxaw ni maa yar Seydina Muhammad. Mustafa mi bu ko nit yaroon, sama waaji day yor jikkoy nit, te Yàlla na mul lool xayaarul alamin.
Cheikh Sidaty njëkk na génne single way ko Seydina Alioune karamallahu wajhahu, jàmbaarul islam boobu. Sama mag Cheikh Fadel Gueye dama toog ba mu yàgg rek mu woo ma téléphone ni ma: Sidaty, maa ngi la dégg nga way ci Seydina Alioune lu neex, su ma sañoon da nga koy def single. Wax dëgg Yàlla, wax ma heure ba nga xam ne nii ci laay dem ci studio ba, ma ànd ak gaa yëpp, staff bi nga xam ne moom lay àndal, ñu dem ci studio ba def single bi, mu génne alalam fay ci. Wax dëgg Yàlla, mu nekk sunu premier produit boo xam ni def nañ ko, muy Seydina Alioune. Wax dëgg Yàlla, jullit yëpp bége ko. Ñu dem tuuti ba 2015, ñu génne si beneen single boo xam ne ñu ngi ko way Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk sama premier single boo xam ni sama mag Cheikh Fadal Gueye moo ma woo ni ma: Sidaty, maa ngi dégg ngay way ci Seydina Alioune way bu neex, su ma sañoon nga def ko single. Wax dëgg Yàlla, jël alalam ak staffam bi nga xam ne ñoom lay àndal, ñu dem studio way ko fa, génne ko. Bi mu génnee tamit, alhamdulilah rabbil alamin, ku ko dégg rek bég ci, kontaan ci, encouragé ñu. Ba ñu dem ba 2015 ci laa génnewaat beneen single way ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy yoneen ba jàngul baax. Ma def ko clip tamit. Wax dëgg Yàlla, boobu tamit sunu borom def ci bayre, tubaarkàlla, macha Allah. Ba daanaka ñu bëri gën ñu ràññee ci single boobu. Bi ñu demee ba 2016 nag, ci laa génne Asadal Ilahi. Wax dëgg Yàlla, nga xam ni moom tey jii fu ma àgg rek, fu ma àgg, fu ma àgg, way woowu bokk na ci, mbaa sax dama naan way woowu la.
Ndax murit, Tijaan, Xaadir, Laayeen ñëpp dañu may bëgg ci way woowu nga xam ni moom laa way Cheikh na Cheikh Saad Bouh, Cheikh na Cheikh Sidi Xeeri mi nga xam ni magam la, ñoom ñaar ñoo bokk benn baay ci Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadal, moo ko wayoon way woowu. Ma jël ko boole ci ay baat yoo xam ni yëg-yëg bu ma am la ci sama sëriñ Cheikh na Cheikh Saad Bouh, wax dëgg Yàlla boole ko ci. Mu tas fépp ci àdduna, fépp ci àdduna fu nu mën a toll tey jii, alhamdulilah rabbil alamin. Way woowu mooy sunu son fétiche, macha Allah. Biñ ko génnee nag, teguñu ci daanaka 2 mois, 3 mois, ñu boole kook album. Kon Cheikh Sidaty génne na ñaari single teg ci benn album.
Cheikh na Cheikh Saad Bouh wuldu Cheikh Mohamed Fall. Ku la am jale, ku la ñàkk wuti la woo. Yàlla nangul na la. Cheikh na jaamam nga, jaamu Yàlla la.
Jaamu Yàlla la. Cheikh na wuldu Mariama, jaamu Yàlla la.
Lay lay la la. Cheikh na Cheikh Saad Bouh wuldu Cheikh Mohamed Fadel. Ku la am jale, ku la ñàkk wuti la woo. Yàlla nangul na la. Cheikh na jaamam nga, jaamu Yàlla la.
Jaamu Yàlla la. Cheikh na wuldu Mariama, jaamu Yàlla la.
Maqaama, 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 maqaama ubudiya, moom la góoru Yàlla yi xëccoo, mooy nga jaamu Yàlla sa borom ba mu ni la ràññee naa la. Loolu la Yàlla defal Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ndax nee na araani hubaydallahi jalla jalaaluhu wala liyafarul xayra anni hubayda woo. Cheikh na Cheikh Saad Bouh nee na man toog naa fu ma toog sama keppaar, man fu ma lamb maa ngi daj leeru Yàlla sama borom. Man Cheikh na Cheikh Saad Bouh doomu Cheikh na Cheikh Mouhamed Fadel, te moo xamal ma ni ma yow Cheikh na sama jaam nga, jaamu Yàlla la.
Jaamu Yàlla la. Cheikh na wuldu Mariama, jaamu Yàlla la.
Lay lay la la, buñ la amul woon ne dañu lay wëree.
Cheikh Saad Bouh.
Buñ la amul woon ne dañu lay wëree.
Cheikh Saad Bouh.
Xas naa la min dootuma bàyyee Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Ay dara.
Xas naa la min duma bàyyee Cheikh na Cheikh Saad
Ay dara.
Dama gis ci moom lu ma doy waaw Cheikh na Cheikh Saad.
Ay dara.
Xas naa la min duma bàyyee waaw.
Ay dara.
Dama gis ci moom lu ma doy waaw.
Ay dara.
Cheikh na aka jiboog Yàlla boromam.
Ay dara.
Aka jiboog Yàlla mi boromam.
Ay dara.
Ba tax na man mi duma wari leneen waaw.
Tax na man mi duma wari leneen. Waaw, Maamo Cheikh Al Aya Khalifa, su ma la amee nu ma lay def, du ma la sàkkane. La Yàlla def ci yow la ñuy doye wasila. Waaw waaw. Ay lay la la Cheikh Saad Bouh yaay sama wasila. Foo ko waxee sama waay ñu fonk la, nga jëf ko fa muy sandam, boo ca dëkkee morom mo la ee. Waaw waaw. Lay lay la la Cheikh Saad Bouh yaay sama wasila. Foo ko waxee sama waay ñu fonk la, nga jëf ko fa muy sandam, boo ca dëkkee morom mo la. Jaamu Yàlla la. Waaw waaw. Lay lay la la buñ la amul woon ne dañu lay waree, buñ la amee nu ñu lay def, du ñu la sàggane. Waaw, la Yàlla def ci yow la ñuy doye wasila. Jaamu Yàlla la. Waaw waaw. Waaw waaw. Lay lay la la kennal na Yàlla di doomi yonen ba, jël na lislaam de féetee la kaw ba ñépp naw ko moom. Cheikh Saad Bouh Aïdara, jaamu Yàlla la. Waaw waaw. Waaw waaw. Billaay fu ma la waye, waaw, sama xol bi tooy, sama yaram daw ma jaayoo, jaral nga ma maamu Cheikh Al Aya, kooku sama waay la, jaamu Yàlla la. Waaw waaw waaw. Lay lay la la baayu Cheikh Al Mahfou, Cheikh Mahfou bi naa ko borom Daaru Salaam, Daarul Xayre, borom Daarul Xayre, maamu Cheikh Al Xataab, kooku sama waay la, jaamu Yàlla la. Waaw waaw. Lay lay la la maamu Sërif Yaqub Aydara wuldu munana, bayu mama abek Cheikh Tourane, bayu Esa Aydara, soxna Abibatu mooy sa yaay, kooku sama waay la, jaamu Yàlla la. Waaw waaw waaw. Yàlla ko xamal ni ko yow Cheikh na sama jaam nga. Waaw. Yàlla ko xamal ni ko yow Cheikh na sama jaam nga, jaamu Yàlla la. Waaw waaw. Jaamu Yàlla la.
Alhamdulilah rabbil alamin. Am na événement yu ñu def, am nañu tamit yu ñu participer, ndax njëkk nañoo def Nuit du Prophète boo xam ne ñu ngi ko defee woon Thiès ci stade, ci stadium Lat Dior, ci salle basket bi. Fa la ñu njëkk a def suñu première édition, suñu anniversaire. Wax dëgg Yàlla, sunu borom def ci barke, jullit yëpp fekk ñu fa, mu dolli ñu courage ba 2016 ñu demaat promenade des Thiessois. Foofu tamit ñu defaat fa beneen édition boo xam ne nii, wax dëgg Yàlla, lu ñu gisoon ci première ba rek, gis nañu lu ko raw ci deuxième ba. Ñu participer tamit ci ay festival salam yi nga xam ni télévision Futurs Médias moo ngi koy def. Defe naa ni participer nañ ci ñetti yoon yoo xam ni Am nañ ci satisfaction bu baax a baax a baax a baax a baax, macha Allah. Am nañ ci ak ràññeeku bu baax a baax a baax a baax, macha Allah, alhamdulilah. Ba fii ñu toll nii, suñu troisième édition ñu ngi koy waajal, war a dem Sorano incha Allah le 29 mars à partir de 20 heures. Mu nekk suñu troisième édition, ñu tuddee ko sunu baay Cheikh Omar Gueye mi nga xam ne mooy Cheikh Baba di moo ñu nàmpatal ci lii, wax dëgg Yàlla, jur ñu ci, yar ñu ci, alhamdulilah rabbil alamin. Tàggkat yonent yi, wax dëgg Yàlla, seen fes ci média, loolu du ma ni woon amul sax, waaye néewoon na, néewoon na lool. Waaye festival Salam dafa tax ñu bëri na ci tàggkat yonent yi ci jaar yoo xam ni wax dëgg Yàlla, tey jii fu ñu toll rek lo festival Salam moo leen fa yóbbu. Ndax koor day jot, wax dëgg Yàlla, 20 jours mbaa sax 15 jours yoo xam ne nii chaque jour télévision Futurs Médias mu ngi jël artistes yi ci dëkk yi wala ci salle yi nga xam ne moo fi nekk fii ci Sénégal, lu mel ni Sorano ak salle bii di Grand Théâtre. Wax dëgg Yàlla, jullitu Yàlla yëpp ñëw, kenn du dagg billet, ñëw seetaan si ñu fay tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jël ko teg ko ci télé bi nga xam ni àdduna yëpp ñoo koy seetaan. Kon yóbbu na fu sori, fu sori, fu sori tàggkat yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci ak ràññee ci nit ñi. Waaw.
Wareef la daal ma lay way, sama geeru geela mi. Waaw, waaw. Wareef la daal ma lay ji, sama waay nga la mi. Wareef la daal ma lay ji, sama waay nga la mi. Waaw, waaw. Wareef la daal ma lay ji, sama ndaanaan ge. Waaw, waaw. Wareef la daal ma lay ji, sama ndaanaan ge. Waaw, waaw. Bu doon ku lay moo doonu jaasi ci baatu yéefe kañu ràññeelal ma sama baat bi def naa ko jaasi yonen lay lay la la yaa ma jaaral li la mi. Waaw, waaw. Wareef la daal ma lay ji, sama ndaanaan ge. Waaw, waaw. Maamu si daati ma lay ni sama waay nga ma jiin la. Waaw, waaw. Maamu Cheikh Abba Xayda sama waay nga ma jiin la. Waaw, waaw. Su ma doon woon gewelam àdduna ngi nii. Su ma doon woon gewelam àdduna ngi nii. Yaa ma jaaral ni, yaa ma jaaral ni Lamin, waaw. Waaw, waaw. Sama géer gi, sama géer gi, sama ndaanaan ge. Waaw, waaw. Maamu Safu Bambaare, sama waay nga ma jiin la. Waaw, waaw. Yonen bu Yàlla ma sa yónni ci àddina. Yonen bu Yàlla ma sa yónni ci àddina. Ndekete ndaanaanu ndaanaani moom mooy Sidina. Maamu Soxna Saadaane, sama ndaanaan ge. Waaw, waaw. Maamu Cheikh Abdoul Aziz Aïdara, sama waay nga ma jiin la. Waaw, waaw. Maamu Soxna Aïchatou, sama waay nga ma jiin la. Waaw, waaw. Yonen bu Yàlla ma sa yónni ci àddina. Yonen bu Yàlla ma sa yónni ci àddina.
Waaw waaw. Maamu Cheikh Mahfou borom Ansaar, sama waay nga ma jiin la. Waaw waaw. Maamu Alwali Maani Njaay, sama waay nga ma jiin la. Waaw waaw. Dabti dayman li xayri neelel. Cheikhina Cheikh Saadul Abi, doomu Cheikhna Cheikh Mouhamed Fadel ibn Mamin Talib al Xayaar. Cheikh Saad Bouh neena, Cheikh Saad Bouh neena, Cheikh Saad Bouh neena, ku Yàlla may baat bu neex ba nga mën a way, wareef la ci yow nga way Seydina Muhammad sangu sangi ka Yàlla ni woon wa innaka la ala xuliqil azimi. Sant dina moo jikko yu baax yi Mustafa yaay borom. Dabte dayman li xayri neelel. Cheikh na is xayrahu li man xiyee xatan masala way way wayal yonnen sama waaje Lamin. Waaw waaw. Wareef la daal ma lay jin sama ndaanaan ngeewa. Waaw waaw. Fu ñuy wayee rasulillah, fu ñuy wayee rasulillah, fu ñuy wayee rasulillah, ñii di joxe seen alal, ñii di jaayu ci moom, ñii di jooy ci moom, ñii di daanu ci moom, ñii ba seeni nelaw, ñii di dukkat ci moom, ñii ba seeni yitte, ku ci nekk ak la mu la jaar sama ndaanaan nge. Waaw waaw. Kii ku ci nekk ak lam la jaral sama ndaanaan nge. Waaw waaw. Moo ma jaral fanaan di ko way sama waay nga Lamin. Waaw waaw. Man fu ma yendoo, man fu ma yendoo, ah fu ma yendoo, waa fu ma yendoo di la waxtaane doo fa ñaaw sama ndaanaan nge. Waaw waaw. Su may dox na bi lay wayanto yaa ma jaral li Lamin. Waaw waaw. Fu ma yendoo di la waxtaane Mustafa yow doo fa ñaaw. Ma yendoo di la waxtaane Mustafa yow doo. Ku la bëgg a ñaawal ñaaw, ku la masa ñaawal ñaaw, fii doo fi ñaaw, fii dang fi rafet.
Bisu boobu li ko waral mooy ñun jàpp nañ ñu ay missionnaire lañu ci diine ji. Yàlla sédde ñu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu noonu fu ñu ko mën a yóbbu rek dañu ko fa yóbbu incha allahu rabbi, ngir tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam gën a sax ci réew mi, am doole ci réew mi. Ndax man gisuma lu gën tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gisuma ko wax dëgg Yàlla. Loolu nag tax na macha allah bis bii nga xam ni jàpp nañ ko di ci sargal sunu baay bi nga xam ni moo daan tagg yonent bi, takk ndigam, tagg yonent bi ba yaramam tàng jër, ñu di ko ci jox ay hëddiya. Wax dëgg Yàlla ba ñun ñu feeñ ci jamono, hëddiya googu ñu ko ci doon jox daanaka moom la nu ngéntee. Hëddiya boobu moom moo ñu dundal ba fii nu toll, te moo nu yor tamit ba fii ñu toll. Kon ñun tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dañ koy yaatal bu baax, dañ koy yaatal ndax moo nu yóbbu fu nu toll, lu ñu am moo nu ko may. Motivé nañu tamit ci bis bi nga xam ni ñu ngi ko jàpp muy le 29 mars incha allah, di ci sargalaale ki nga xam ni moom moo ñu ci jur muy Cheikh Baba Digueye. Appel bi ñuy lancé mooy Sidaati bi dëkk Thiès, moom am na ay mbokk jullitam yu nekk Dakar, am na ay mbokk jullitam yu nekk Saint-Louis, am na ay mbokk jullitam yu nekk Louga, fépp ci Sénégal, ñoo xam ne ni ñu ngi béggee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla appel bi ñuy lancé ci loolu mooy bëgg nañu ñëpp fekk ñu fa. Képp ku bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek Ñu ngi lay woo ci bis boobu, wax dëgg Yàlla, nga ñëw teewe ko, ndax yonent bi mooy lépp, mooy lépp, mooy lépp, wax dëgg Yàlla, tubaarkàlla, macha Allah. Te ngëneel yi ci nekk tamit, wax dëgg Yàlla, bu nu ko doon lim tey duñu fi jóge. Tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ki koy def ak ki nga xam ne mu ngi ñëw assister ko, ak ka nga xam ne mu ngi tëdd sax ci néegam di ko dégg, ak ki nga xam ne mu ngi jël alalam di ko ci def, wax dëgg Yàlla, ku nekk am na lu la ci sunu borom di fay. Kon ñëw nag assister ko, wax dëgg Yàlla, loolu lu am solo la. Waaw, Sidaty Gueye Thiès la dëkk, jël mbir mi yóbbu ko Ndakaaru, ndax jàpp na ni jullit yi ñi bëgg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñu ngi fépp, wax dëgg Yàlla. Te saal bi di Sorano, du saal bu ndaw, te du place boo xam ne nii tamit suufe na. Waaw, lu kawe la ci sunum réew, moo tax ñu jël ko fa tamit yóbbu ko fa ngir gën a kaweel tagg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu appel boobu ñu ngi ko ciy lancé. Événement bi mu ngi war a commencé 20 heures bu soobee Yàlla. Ñu ngi def mise en place bi 19 heures, 20 heures dinañu ubbi porte yi. Am na ticket yoo xam ni comme ni nga ko waxee, moom ngay dagg dugg foofu. Ticket yooyu nag ticket barkeelu lañ ko tuddee, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom jàpp nañ ni mu ngi ci xolu nit ñi. Buñ ci laajoon lu ëpp loolu, jullit yi danañ ko def. Waaye tamit bëgg nañu képp koo xam ne bëgg nga yonent bi am accès ci bis boobu, ba tax na barkeelu yooyu dañu ko def 3500 francs, am na VIP 5000, incha allahu rabbi, ngir rek yombalal ko ñëpp, incha allahu rabbi, ñëpp mën a am possibilité ñëw ci bis boobu, incha allah.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, Yàlla. La ilaha illallah, Muhammadu Rasulillah. إن هذاك شوق لرفي ذكر من بعد ما كربته في ذكري، فعرف جيارا تاردا وسواس بذكر الله. تبا بقول الناس وإن بنوا مدركة في ذكرك، وبنتك فاستعين بربك. وكلهم خما خليلا تلموا لقوله إن الذين أجرموا يلا يا نمام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله.